Danga ko naan al jannatu taaridun lil hawa wa man tarada hawaahu yastixu minhu nafsuhu wa xamit masaahu. Seex na Seex Saad bu nee na ki ñu booleeg bànneex pour mu war a xeex ak moom mooy xiif, waaye ki ñu war a boole, ki ñu booleeg seytaane pour mu xeex ak moom mooy zikr. Moo tax ñu boole ko ci arkaanu tasawuf. Kon nag koor benn stage la boo xam ne day nekk ci 30 fan. Stage boobu man rek maa war a am day dañ ci yow soo si noppee. Di lekk bàyyi sa mbokk di xiif day war a dañ ci yow. Wax ju ñaaw daa war a dañ ci yow. Nay daa war a dañ ci yow. Mboolem jikko yu suufe yi dafa war a dañ ci yow. Moo tax koor du biir, du kooru biir, waaye koor lépp mooy woor. Loo tax mu nekk stage bi gën a mat ci stage yi. Maryam yaayu Isa bnu Maryam radiyallahu anhu, radiyallahu anha, dafa ne woon inni nadartu li rahmani sawman walan ukallima al yawma insiyan. Tey dama nizar koor ngir sama boroom, duma wax ak nit. Kon koor boobu kooru lan la? Ah, kooru làmmiñ la. Kon làmmiñ pour mu woor day bàyyi lépp loo xam ne sunu boroom gërëmu ko. Waaye bët pour mu woor day bàyyi lépp lu borom bi gërëmul. Nopp pour mu woor day bàyyi lépp lu borom bi gërëmul. Moo tax yonent bi di wax ci benn xadis, su weeru koor ñëwee dañuy tëj buntu safara yi, dañuy ubbi buntu àjjana yi. Buntu safara yi juróom-ñaar la, buntu àjjana yi juróom-ñaar la. Xoolal buntu safara yi may bii, bés bu nekk nga siy dégg saagay ndey, di si dégg shirk, di si dégg lu ne. Fii nga si gis safaan, yore sa téléphone dugg si YouTube bi, lu nekk nga gis ko si. Ubbil, mu ngi lay ubbil buntu safara. Ndax lu yomb moo lay yóbbu safara. Di seetaan loo xam ne waroo koo seetaan, kon buntu safara ubbeeku na si yow. Beneen buntu safaraa ngi nii, wax loo xam ne leeru la, di jëw, di kàcc, te yonent bi nee na jullit du kàcc. Buntu safara mu ngi noonu. Beneen buntu safaraa ngi nii, di jël loo moomut. Beneen buntu safaraa ngi nii, di lekk loo moomut. Beneen buntu safaraa ngi nii, di sëy koo dencut. Beneen buntu safaraa ngi nii, di dem fu la sunu borom gërëmul, fu sunu borom gërëmul. Kon buntu yooyu mooy buntu safara yi nga doon defee bàkkaar: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Mais su koor ñëwee da ngay góorgóorlu ba dootoo déggati safaan. Fu waa ji di jëwee nga ne ko ah man na nag maa woor, ma jug, nga jug dem. Di tante béréb yi nga xam ne fa la ñuy tafsiré alquran, soo ko amul nga dem ubbi sa rajo. Kon buntu safara ubbi woon na si yow, waaye buntu àjjana, waaw, buntu safara ubbeeku woon na si yow ba nga si def safaan avant koor gi, waaye buntu àjjana wax kay ubbeeku na. Ndax ba nga ko tuubalee rek, purification bi mu ñëwee rek si la yiw commencé ñëw. Lànk nga dootoo dégg safaan, kon buntu safara tëju na. Nangu nga ne alquran rek ngay déglu ak lu baax, buntu àjjana tijjeeku na. Même chose bët, weeru koor doo gis kenn kuy seetaan RTL 9 di seetaan pornographie, doo ko gis. Si weeru koor la ñu nekk de, doo gis ku mukk kuy dugg YouTube di seetaan pornographie. Kon avant weeru koor buntu safara ubbeeku woon na, yaa ngi ko doon seetaan, waaye bi koor ñëwee lànk nga ne dootoo ko seetaane, kon buntu aljanna tijjeeku na.
Kon fi mu nekk la lay yitteel, soo mënul alquran sax da ngay góorgóorlu jël juzu amma di liifantu. Akay di góorgóorlu it di wax lu baax. Gis nga su koor jotee kurus yi day jar lool. Nga gis ku nekk gàddu kurusam ni ñaram ñaram yi. Du di tudd Yàlla lu bari. Ok, jàllaabe tamit nee na day jar. Dégg nga de, weeru koor da ngay éviter lekk loo moomut. Avant koor da nga doon triande di lekk, waaye su koor ñëwee da ngay fexe ba li ngay dogee nekk lu lew. Waaye it weeru koor sa soxna sax da nga cay def ndànk, waxantuma laa ko dencut. Sa tànk it gis nga xale yi su weeru koor jotee jegee ba mu def 3 jours, samedi bi mujj, da nga naan da ngay lan, da ngay tëj saison bi. Léegi nag koor gi ne la ñëw naa, lu bon yi nga bàyyi woon yëpp xam nga ne mën nga koo bàyyi. Defal naa la stage 30 jours. Góorgóorlu nga ba fenoo ci, góorgóorlu nga ba naanoo si sàngara, yow mii naan sàngara. Góorgóorlu nga ba tuxu li nga si doon tux da nga ko wàññi. Soo doon tux 10 bar cigarette da ngay fexe ba ñaar ngay tux, soo xëddee naan dóor benn balaa ñoo salaatu, suñu kiyee guddi nga dóor ñaar. Kon comme que wàññi nga ko, soo góorgóorlu tuuti mën koo bàyyi. Waa ji nga xam ne su koor ñëwut jamono ju nekk day takk dàllam dem, matal naa 2 minutes. Takk ay dàllam dem seeti xale yi di doxaan. Su weeru koor jotee day ay godaasam ba koor gi jeex. Kon ñu ne ko kon yow mën ngaa, waaw mën ngaa bàyyi doxaan. Stage la, du dëgg. Tappaloo yi ngeen tappaloo jigéen ñi ak kaf jeeg yu dul jeex, su weeru koor jotee da nga koy tegal di si suuf, ñu ne la mën nga ko. Nga nekk si biir néeg, jigéen seet si la, doo ko teg loxo, frigo bi am ay lekk nga mën cee maandu. Su weeru koor jeexee war nga xam ne war nga mën a maandu si lekk boo moomul, war nga mën a maandu si xaalis boo moomul, mën ngaa maandu si jigéen joo takkut. Kon koor stage la. Ah waa kay, waaw, même xeex. Su weeru koor su jotee yonent bi nee na su la waa ji tàppaasee ne ko inni saa'imun, inni saa'imun, inni saa'imun. Kon waa ji nga xam ne boroom xol bu tàngale, soo ko nee wasalallaahu rek mu ne wasallama, soo ko nee cuxeet rek mu ne la maa ngi nii. Weeru koor su jotee dafa war a góorgóorlu xolam boobu mu góorgóorlu def ci yërmande. Moo tax da ngay gis su koor jotee ñi amal ay marmite di kër ak marmitu nimsaat ak marmitu nangam ak ni ki di ndogu rek, ni ki di ndogu rek. Mais loolu warul yem ci weeru koor. Su weeru koor jeexee solidarité boobu dafa war a continuer. Ndax gis nga am na ñoo xam ne su dul woon weeru koor duñu xiif. Am na ñoo xam ne xamuñ sax luy xiif, weeru koor rek si la ñuy xam luy xiif. Léegi nag kooku message bi ko koor di jox mooy kon xam nga ni metti xiif ni mu metti. Kon nag su koor jeexee deel dimbali ñi nga tane. Am na ñoo xam ne su kenn jàppul seen biir duñu añ duñu reer, waaye am na ñoo xam ne su dul woon koor duñu xam luy xiif. Kon koor stage la boo xam ne nit ki su génn dafa war a changer. Diplôme bañ ciy jëlee mooy aywa kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla ne stage bi nag yàggul, ay yaaman maadudaat, ay fan la yu limu rek. Xoole te du ay fan, ah, est-ce que ay fan la? Ah, ay heure la. Fajar ba timis, fajar ba timis, fajar ba timis. Kon nit ki war na mën a góorgóorlu ba stage boobu su jugee ba mu nekkati fenkat, ba mu nekkati jëwkat, ba mu nekkati ràmbaajkat, ba mu si nekkati kuy lor nit. Waxuma jullit de, nit li mu yéene boppam moom la war a yéene ñëpp. Waxuma jullit de, moom la war a yéene ñëpp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du woon jullit rek la yéene woon lu baax, ndax Yàlla da ko yónni mu nekk rahmatan lil alamin. Yónnee ko woon mu nekk yërmande pour jullit rek de, lil alamin. Kon aalam bi Dafa am ñaar daa ummatu daawa ak ummatul ijaaba. Ummatul ijaaba mooy ñi nga xam ne wuyu si nañu lislaam ba noppi, mooy ñun ñii. Ummatu daawa mooy ñi nga xam ne tuubaguñu, ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw si lislaam bi. Ñooñu ñooy ummatul daawa. Waaye tey su nekkee damay daawa kii pour mu ñëw, daawa fu mu tege? Ñëw na ba noppi, wuyu na, tudd na baatu seede, mu ngi si diine ji. Léegi ñan la ñu war a woo? Mooy ñi nga xam ne ci xeetu yonent Yàlla Muhammad lañ bokk te ñëwaguñu. Ñooñu la nga ummatu daawa, mooy ñi nga xam ne dañ leen war a woo. Kon nag la nga yéene sa bopp, moom nga war a yéene yéeféer boobu. Nga gis waa joo xam ne jullit bi da koy bañ a ñaanal, day bañ a ñaanal yéeféer bi. Yéeféer bi su defee lu baax, ñaanal ko: Yàlla na Yàlla avancé sa liggéey, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Dara nekku ci. Yonent Yàlla Muhammad bi mu demee Taif, gaa yi dañ ko dóor ba maara day taali. Yàlla nañu Yàlla jéggal si niñ ko wax, liñ ko def ak liñ ko wax ñun ñi suñu làmmiñ. Mais bi mu paree, lan la wax? Allahumma ighfir li qawmi. Kon ñoom ci ay nitam da nga bokk. Allahumma ighfir li qawmi innahum laa ya'lamun. Maanaam dafa am loo xam ne l'ignorance la. Jàpp ne yéeféer bi waroo ko ñaanal daraam baax, léppam daa war a bon. Déedéet, yéene ko li nga yéene sa bopp, ndax yéen a bokk benn yónnente, daa ñëwagul rek. Te ñëw bi nga ñëw ba wuy ji yonent Yàlla Muhammad, santee ko Yàlla. Moom nag Yàlla da koo defalagul tawfiq. Su ko Yàlla defaloon tawfiq, mu ñëw wuy ji woote yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. La ilaha illallah.